Man bokkuma ak ñiy live naan Wally boo ko laalee réew mi day tàkk.
Waaye dañ war a woo kii, waruñoo woo kii, kii lañ war a soutenir, waruñoo soutenir kii. Lii mooy lan?
Bu nekkoon loolu, Ngoné Saliou bi nga xamante ne tey kan moo ko gën a nekk défenseur de ce projet? Chaque jour ngeen gis ko mu toog di défendre projet bi, di défendre Ousmane Sonko, te dañ ko tudd ci rapport.
Gën a mën a leeral Sénégalais yi pour ñu mën a xam ne ñun waa ji nii taxaw nii am na lum yëg te ñun yëguñ ko. Léegi nag des fois day topp ci kii bi, ci information yi, dimanche mu ñëw, xam nga, ruube waxtaan ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, nga xam ne ñu ngi ñuy bëgg a ñëw di ñu jéem a nelawal ci ay affaires yoo xam ne tekkiwul dara. Waxal fulla te bàyyi reetaan yi. Boo ma ko waxaatee ma tëb lëmbal de, saaga sa ndey ba pare génne la sama life lay def.
Yéen ay man, sénégalais yi jaaxal nañ ma. Sénégalais yi foo dugga fu mu ne, depuis Wally bu mu defee vidéo bii nii, ñëpp a ngee live. Koo gis mu ngee live, mu ne daf ko soutenir. Yéen léegi yéen bàyyi ñuñ oo, ndey ñuñ oo, rakki ñuñ oo, bàjjen ñuñ oo, you know, ñooñu noonu, ñooñu daal ñooy bàyyo amut yaay, bàyyo amut baay. Ñooñu daal ñoom nekk ñoom lañ war a oo pour convoquer leen, xaw ma convoquer, xaw ma. Wally bu defee dinañ ko oo, bu defut dinañ ko oo pour mu leeral boppam. Bàyyi leen naa feexa fii boo leen fu ma naree oo Samba ba pare ne ma Demba moom dañ koo taxawal soutenir ko, kenn waru koo woo. Yëfi naa feexa yooyu mooy lan? Yéen da ngeen ne alali Sénégal bi ñu génnee ko. Léegi képp ku nga xam ne gëm nañ ne laaloo na si, dafa war a dem wuyu ji. Su demee wuyu ji, su fekkee ne laaloo wut si, taxu si dara, mu dem yoonam. Yéen lan mooy seen problème? Yéen daal da ngeen nangu ñu leen di jaamloo mbuumu jaam bi, buggu leen mu nekk seen baati. Gis ngeen seen artistes yi nii, ñoom ñu si bari dañ yéen lañ nekk di utiliser seen xel yi, dañ leen nekk di nax. Waale ngaa nelaw de, ngeen toog fii depuis démba bi mu defee vidéo bi, ngeen nekk si internet bi di wax rek, di wax lu sa lu am xorom ak lu amul xorom, lu ñor ak lu ñorut. Yéen daal bu ngeen ne da ngeen bugg a xaalis si Sénégal bi mu dellu si, képp ku nga xam ne gëm nañ ne laalee na si wala njorta nañ ne bokk na si, pour ñu woo leen, ngeen ne loolu tamit du ci dal. Kañ la Sénégal di set? Kon dafa am ñuñ war a woo, am ñuñ warut a woo. Ay baayo amut yaay ak baayo amut baay, ñu am yaay ak ñu amut yaay, ñu am baay ak ñu amut baay. Yéen daal noonu ngeen ko bëgg a doxalee. Jikko naa feexa googu mooy lan? Kon ngeen bàyyi lépp, nañ woo diw, buñ woo diw pour lal. Surtout yéen néewi doole yi nga xam ne yéen Wally mi faalewut leen, ku bokk si Wally faalewut leen, ku jege Wally faalewut leen. Ngeen toog fii internet bu cher bii, ngeen taal seen ay TikTok, ngeen toog di wax rek. Nii la leen artistes yi di naxee. Suñ amee problème bi bugg ngeen xeexal leen. Yéen soo leen amee problème bugguñ leen di xam sax. Kuñ si tëj kaso du ñëw seet si leen. Suñ lekkee nag alali askan wi, nañ ko delloo si. Lii mooy wax bi. Yéen lu tax lu leen tax a naa feexa? Man bugga naa nit ki rek, kenn waru dara, waruñ ko woo, kenn waru koo wax dara. Waaye keneen ki ma bañ, kooku war nañ koo woo, war nañ koo wax dara, war nañ koo tëj kaso. Kan mooy Wally? Wally nit la comme ñëpp.
Cheikh naa leen bëggee leen bu baax. Dañoo nekkoon ci farata nag, te ku ne ci farata du def sunna. Moo taxoon woykat bu mag boobu xaw ma bu ndaw bi gënoon démb di wax ne daa yàkkamti ñu oo ko. Amuñu woon jotam quoi. Patriote yi léegi neexuñoo divertir nag. Dama gis ne gars yi dañ ko boycotté bu baax, focus ci Milan bi. Macha Allah, loolu am naa ci contentement moom. Police nag moom boo yàkkamtee mu wala da nga yóbbu sa bopp rek. Am nga oto, am nga essence kay, demal ni leen maa ngi nii. Li olof di wax ne kuy jëluy jooy nag moo xam la muy jooy. Xol xesan na te wokkee su ko baaraam jotu ko, noonu la ko woyee. Non, bul ma miin ba fàtte ma kóllëre ginnaaw lay féete. Yow de yaa fi toogoon fële di ñu menacer naan buñ la dugalee si coow li léegi woy bi am daaneel nañ la moytu quoi, di ñu traité des petits cons. Ah, ñun petits cons yi de suñu yoon nekk. Yow ak Amadou la woon rek, lu ngeen ca góobee waaw, mais gar leen ko. Da nga arrêté sa carrière musicale, je ne sais pas pour le moment quoi. Man heureusement man duma déglu sax musique. Man su ma demee ba nar a déglu musique sax yi xawoon na weesu laay xoolaat tuuti te du may am jot gi lu bari. Loolu da nga koy wax ak mbalax maa ak mbandkat yi. Xaalis Sénégal daal waa léeg Ibrahima ak Mohamed a ci yam goqi la sant ku ci logoon. Wasalaam.
Wally nit la comme ñépp. Fu mu leen rawee na mooy musicien la, am nañu ko xam. Kele du musicien, kenn xamu ko, waaye benn nit bi la de, nit la de. Benn Yàlla bi moo ko binda de, comme nu mu bindee kele. Léegi lu xew? Bu defee dafa am pour ñu woo ko, bu defut mu dem setal boppam, mu se mu jeex tak. Waaye dañ war a woo kii, waruñoo woo kii, kii lañ war a soutenir, waruñoo soutenir kii. Lii mooy lan?
Lii mooy lan? Yëfi naa fexa yooyu, lii mooy lan? Kon ngeen bàyyi ñëpp ndig mënu leen di woo kii bàyyi kii. Kan mooy Wally ba kenn du ko woo? Wally lu tax muy guilty? Wally dafa guilty. Yow wala yow demaguloo koot, yow nga toog di def ay vidéo rek, dañoo toog rek gis nga def benn vidéo wala def benn tingi rek pour nit ñi ñu ñëw ta jóg taxawal la. Wally boo defee demal uyu, boo deful demal uyu, boo deful leeral sa bopp, boo defee dellool alali jàmbur bi, alali askan wi mu jeex tak. Bu leen fata nit ñi waaye am ngeen leneen loo leen war a dem defi, ngeen toog seen TikTok yi nii di wax lu am xorom ak lu amul xorom. Yëfi naafeexa yi ngeen nekkee yéen sénégalais yi, su ma waxee ngeen maa ñëw di ma attaqué, waaye man lijjantewuma loolu, waaye li ma war a wax dinaa leen ko wax de. Gis nga seen jikko naafeexa gii ngeen war a bàyyi. Masamba def na dañ ko war a oo, Mademba bu defee waruñ ko woo. Yëfi naafeexa yooyu mooy lan? Bu leen fata nit ñi waaye na Wally dem wuyu ji bu defee. Lan la Wally di ragal? Lan la moo tiit? Na bàyyi musique, musique sax dafa xaraam. Ay dinaa bàyyi musique ak damaa arrêté gum, bàyyil daa xaraam. Ñun mii di ko déglu sax daa xaraam, bàyyi ko, bu leen ñu fata waay.
Sénégal la. Man bokku mag ñiy live naan Wally boo ko laalee réew mi day tàkk, Wally boo ko laalee réew mi day saxaar, Wally boo ko laalee laal ngeen laalaak, bu ngeen ko laalee moom mooy Sénégal. Déedéet, laal nañ fi ñu sut Wally, laal nañ fi ñu ëpp Wally maqaama, laal nañ fi ñoo xamante si nii ah ay waay yow Wally sax boobu ndekkugul Wally. Kon loolu du jàppale Wally. Mais dama ne Wally Seck man Adama man may wax, bu fekkente ne takk na ci dara lu ngeen koy jiñ ci xaalisu état, barke Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar na justice def liggéeyam, parce que yoon la ni doxal, état alal ji kenn moomu ko, alalu askanu Sénégal la. Man bokkuma.
Coow li bari na de, coow li bari na nag, te dama gisul lu ko fi jar. Mais Wally Seck bu ko justice Sénégal soxlaa, rapport scientifique épinglé ko, lan moo ci yoonu Ousmane Sonko ak Pastef? Loolu ma jaaxal. Ba ngeen jàpp Ousmane Sonko ba koo dóor ci kaw sénégalais, lan moo ci yoonam? Wally Seck justice la amal problème, mais na régler problème am ak justice, mu toog xaar justice woolu ko mu dem leeral. Su defee mook justice la, su deful ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, aussi simple que ça. Te Wally Seck ci sa communication dañ la dégg nga wax ni waaw nañ ma woo ma ñëw wuyu, na ma justice woo, buñ ma woowee ma dem wuyu ji, d'accord. Mais justice nekkul yow yaa koy imposer li muy def. Justice bu la soxlaa dangay toog xaar ba mu soxla la, mu woolu la nga ñëw wuy si ko, mu jëflanteeg yow la muy jëflanteeg yow. Loolu nag yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu Pastef nekku ci. Ba ngeen bëgg a jël Ousmane Sonko fas yéene koo dóor ci kaw Sénégalais, loolu ñun duñ ko seetaan.
Wa rahmatullah. Ah mais patriote yi, man maturité bu bees bi ma seetlu ci yéen, kenn divertiru leen, ngeen focus rek, focus rek ci diaspora bi. Macha allah, waa diaspora bi yëngal ngeen àddina tey. Président Ousmane Sonko ñu tëj la ay at ci Sénégal, jaay la doole, bañ nga tukki, bañ nga génn réew mi, di la barricade ka def lu ne. Tey nga dem diaspora yëngal ko. Macha allah, waa diaspora nag kenn amul seen fay ci projet bi. Joxe ngeen seen alal, joxe ngeen seen xalaat, joxe seen xam-xam, joxe seen doole. Plan de redressement bi tey lii ci Seydina Ousmane waxaat, waa diaspora defati ko, mu yëngal àddina, xolu patriote yépp sedd. Ngeen am fulla ju toll ne ku xolam jeex muy jooy, partagé wu leen ko, seen yoon nekku ca. Kuy victimiser wu, seen yoon nekku ca. Xolal lu fi ab kulu naa mën a def laa leen wax, dama leen koo ñaan, bu ca seen yoon ne, bu leen partagé, bu leen dagg, partagé leen diaspora bi, partagé programme bi, di dagg lim ci président Ousmane Sonko wax, surtout nag fi muy wax ci mook frère am président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Sama xol bi tey ni mu seddee, dama sonn bay bëgg a dee, waaye vidéo rek.
Ñun patriotes yi duñ ko seetaan, te yéen a ñuy woo ci lu ñu mën nag. Li ngeen ñuy woo nii, yéen xam ngeen xel na dàqu leen ñu ko. Guerre réseaux sociaux bii ngeen ñuy woo, dàqu leen ñu ko de, ndax ci réseaux sociaux yi ñu fàttali leen fii la ñu guerre ak Macky Sall ba mu gàddu ay dàllam abal ñu. Donc lii ngeen ñuy woo lu ñu mën la. Bu dee guerre terrain bi tamit dàqu leen ñu ko, ndax nee ngeen bu ñu tëjee Wally Seck dëkk bi dina tàkk, guerre dina fi am. Mais Wally Seck mooy kan? Mais Wally Seck dafa gën ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Sy. Wally Seck dafa gën ki nga xamante ne mooy Cheikh Béthio Thioune. Ba leen justice soxlaa nan lañ leen def? Ousmane Sonko, Wally Seck da ko ëpp daraja ci réew mi. Ba ko justice soxlaa nan la ko def? Coppet yóbbu, comme ni ko Idrissa Seck waxee woon. Donc Wally Seck tamit bu ko justice soxlaa mu def coppet yóbbu lañ koy def te dara du xew. Coppet yóbbu, waaw. Ñun nag Wally Seck, yéen ñii di wax gënu leen ñu koo bëgg. Ñun ñëpp dañuy déglu Wally Seck. Képp kuy sénégalais da ngay bëggee Wally Seck, ñëpp ko bëgg, ñëppay déglu ay son. Mais nag nul n'est au-dessus de la loi, nul n'est au-dessus de la loi.
Lañ koy toppee bu ko deful, bu demee yoon setal ko, mu ñibbiwaat këram tranquillement, ñëpp nekk ci jàmm. Aussi simple que ça. Donc jarul coow, jarul wax ju bëri. Yéen nag ñi nga xam ne yéenay entourage Wally Seck, jàppalewu leen ko, ndax li ngeen nekk di def nii dimbaliwu ko. Coow lu bëri lii ngeen nekkee nii ci réseaux sociaux yi dimbaliwu ko, da koy gën a dugal. Bu ngeen amoon conseil, nañ leen wax ngeen arrêté seen lii ngeen nekk di def nii, te ngeen toog ngeen xaar yoon ba mu woo Wally Seck, li mu war a jëflanteeg moom mu jëflante kook moom. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko yoonam nekkul ci coow li, keccat leen ko ci wax ji ba mu set wecc. Yoonam nekku si, yoonam nekku si. CENTIF nekkul benn banqaas boo xamante ne yoon nguur daf si am loxo. CENTIF dafa indépendant, CENTIF dafa indépendant, dafa libre, kenn tënku ko, nguur tënku ko, dara tënku ko. Moom mooy saytu li muy saytu, di topp li muy topp ba gis li muy gis, épinglé nit teg. Loolu yoonu nguur nekku ci, yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Jamono ji nga xamante ne CENTIF danaan épinglé ay nit ñu ci teg conc, nekkatul jamono ji. Loolu nekkatul jamono ji, c'est fini ça. Ndax jamono loolu ngeen tàmmoon ci jamonoy Macky Sall, ndax dañ daan épinglé ay nit, rapport épinglé leen, ñu teg ci conc, mais jamono ji nekkatul loolu. Bu nekkoon loolu, Ngoné Saliou mi nga xamante ne tey kan moo ko gën a nekk défenseur de ce projet, chaque jour ngeen gis ko mu toog di défendre projet bi, di défendre Ousmane Sonko, te dañ ko tudd ci rapport. Donc arrêté leen seen yii ngeen nekk, ça ne vous mène à rien du tout, lu dul gën a yokk Wally Seck ay problème, lu dul gën koo yokk ay problème. Dimbaliwu leen ko. Fii ñi ngeen di tëkkoog ñi ngeen di menacé, faalewuñu leen, faalewuñu leen, lijjantiwuñu leen. Wally Seck lu yoon war a jëflante ak moom da koy jëflante ak moom. Jàmm ak salaam nag lañ koy ñaanal. Kenn yéenew ko ñu jël ko tëj ko ci kaso bi, amul kenn ku ko yéene. Mais nag fii nul n'est au-dessus de la loi. Wally Seck citoyen la comme citoyen yëpp. Bu amee problème ak yoon, na dem rek la ko ak yoon, te ngeen may ñu jàmm, ngeen may ñu jàmm. Te képp kuy dugg sama compte di saaga nag, naka am cran wu utiliser sa vrai compte. Comme da ngeen am fit bay dugg si compte nit ñi di commentaire ay saaga, képp kuy saaga rek na nga am fitu utiliser sa vrai compte. Bu leen utiliser ay faux compte bu ngeen di saaga nit ñi, ndax ñun bu ñuy wax ak yéen dañuy utiliser suñu vrai compte, jàkkaarloo yéen di ko waxante ak yéen. Donc am leen fit, nekk leen ay gaynde comme ñun, voilà.
Ki fi gën a am diine, ñu bare dañ koy daw. Ki fi gën a ba, ki fi gën a correct, ñu bare dañ koy daw. Déjà association ñu correct la, ñu jubul ak lobbying yooyu, maanaam li fi waaji, li fi gars yi sampoon, ñoom ñoo am puissance. Léegi nag ñoom sénégalais yi, esprit bi ñu am mooy tey da nga koy xool des fois ci yenn groupuscule booy yoo xam ne réew mi dañ ko doon saxami di ko yëy lekk réew mi nii, nekk fi benn lobbying, yaakaaroon ni réew mi maanaam milliardaire, maanaam boo nekkee milliardaire, boo amee ay millions, boo amee ay kër yu rafet, am ay oto, tey nga changé bii, suba nga andi bi, maanaam fii jomb nañ, am nañ complexe di la tëj ci kaso beeg, am nañ ak loo mën a def ak koo mën a doon ci réew mi. Loolu esprit boobu la Ousmane Sonko di dindi ci yéen sénégalais yi. Sénégalais yi amatuñu, maanaam fii réew mi amul complexe kenn. Réew mi dafa doj, réew ñu dëgguñu la ak ñi nekk ci dëkk, du réewu lobbying. Lobbying bi jeex na maanaam.
Ñuy def non, du Sankara Mbaye, maf la, maf, baal leen ma, baal leen ma ci turu Sankara Mbaye bi. Maf la, xam nga man xaw ma leen ñoom ñëpp, parce que ñoom ñoo dem gëstu ba xam ma.
Eh, xaaral xaaral, xanaa waxoo ma faal.
Maf ci boppam.
Non, Maf
Maf la mooy Non, ma faal la mooy ma faal.
Maf. Maf borom maf borom ras.
Maf the Baba moom mooy def Maf the Baba.
Maf borom ras tey, xam nga. May ma tuuti ma yeggali. May ma tuuti ma yeggali.
Mooy ki doon jotee Khalifa Sall, moom la.
May ma tuuti ma yeggali. Li may wax daf ma amal solo parce que ñoom ñoo ma xam, man xaw ma leen. Moom moo dem taf ma di am lu muy wax ba ñu yóbbante ma vidéo bi, ma ne talu ma leen a tontu. Kenn ku nekk sa bés a ngi ñëw. Dama ne maf ci boppam laa wax, maf ku ma leen mës a joxoñ ne leen moytu leen, moytuwu leen ko, di ngeen dem ba ne jiji yey nga ñu. Tey nag dama ko gis ci vidéo mook Barthélémy Dias ne da ko seet si. Barthélémy Dias, ñaata sénégalais ñoo nekk ci bitim réew? Seetiwul kenn, maf la dem seeti. Am na lu muy moytu, am na lu muy togg. Maf nag ubbi na buntu ba nuyu ko, ba ne ko rafetlu naa nuyoo bi. Loolu kii la, loolu la ñuy wax Amazon. Amazon maanaam booy napp jën, teg ko Saalum, teg ko Saalum. Defe naa yóbbante naa la ko.
Pour ngeen bañ a juum, pour wan leen photo bi ngeen xam ko.
Sankara Mbaye de ma faal la, ma faal.
Du Sankara Mbaye, Mafal la.
Du Sankara Mbaye, damaa juum, damaa juum.
Dafa juum quoi, Maf the Baba la. Xaaral ma wan leen photo bi pour ngeen mën a am ñoo xam ne xamuñ ko, ñu mën a comprendre.
Mës naa dugg ci live am, commentaire ko ne ko bukki bu sàngoo deru bëy nga, mu bloqué ma.
Ma ne la bukki bu sàngoo deru béy bu bon sax.
Kii nii la.
Bu bon a bon a
Kii sax xoolal, Léegi kii la, nu mu tudd sax, est-ce que duñu wa gaa yi ne mooy suñu mbokk kii, nu mu tudd sax, mooy ñooñu noonu di saaga Yàlla ak yooyu. Bu dama mel ne foofu la bokk léegi. Kii la. Xamee ngeen ko, n'est-ce pas?
Xool leen ko bu baax.
Xamee ngeen ko, n'est-ce pas? Bu fekkee gis ngeen photo bi rek, ngeen ne ma gis ngeen ko, après ñu jàll ci leneen, parce que loolu moo ëpp importance.
Fan yële passé.
Xamee ngeen ko?
Voilà, doy na, fan doy na. Kii la, kii laay waxal, kii laay waxal. Kon Sankara Mbaye na ma baal. Sankara Mbaye, maa ngi lay jéggalu te dina baal.
Da ngaa ëppal nag, da ngaa ëppal trop.
Vidéo dafa doy waar. Non, dama leen xamul ñoom ñoom. Xam nga kii, fan yële passé mooy ba Ousmane génnee coow li ne kur ci problème mu justice, damaa dal ci kaw Basirou, mu ne daf maa taf ba ñu envoyé ma vidéo, ma ne leen kii talu.
Waaw, man gis naa vidéo bi, dama dama bloqué ma.
Ma ne ko Ma ne leen man du ma tontu, maak ñii duñu benn. Ba may yeew boobu ñoom ñu ngi nelaw. Kon maa ngi ci beneen ëtt. Kii nag tey Yàlla da koo nattu. Barthélémy Dias moo dem seeti ko, mu ubbil ko buntu. Man képp kuy sàcc, man mii jiji tey laa leen ko wax de, ngeen dégg. Amul ci kenn koo xam ne def nga Ousmane lu toll ni tarafatal ay ni.
Mosuma la gisoon nga ànd ak kenn koo xam ne démb da nga ko doon xeex démb, tey nga ànd ak moom. Barki Alxuraan, ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira ba pare bloqué la fépp.
Damay ñu sanday laa la wax loolu, boo ma ko waxatee ma saaga la. Loolu ku ma ko wax ma saaga la. Pape Ndongo, baal ma, moo ma tooñ, moo ma tooñ, parce que man ba may jub, kii ma ngi ci nen di xool fan la war a dal.
Yaa ngi doon wax lu am solo nag, bul saaga.
Waaw, ba may waaw, daf ma tooñ, daf ma tooñ. Bu ma bàyyi woon ma dem ci ma wax leen ay bal.
Laay bu grand joom démb saaga nañ la sax nga muñ ko. Man musuma gis loolu. Démb saaga nañ la nga muñ.
Waaw, non, nu mu demee la, xam nga Saloum parfois daf may yëngal. Saloum daf may yëngal, daf may yëngal. Damay nekk ci benn ligne mu def ko exprès.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, man dama leen di taalal lamp yi rek. Léegi ma jóge foofu, kooku ma wax leen moytu leen ko. Léegi nag APR, gis naa leen ñoom APR, kenn ñàkkul jom ba mel ni waa APR, parce que koo ne woon su génnee réew mi kalaame nga ko fi nga ko war a kalaame, suy génn ñu di ko jàpp, dafa violé, dafa nangam. Soo demee ba loolu yëpp nga xeex ko, nga dem di ko fajal sa bopp, ñàkk jom.
International.
Waaw, mandat d'arrêt international koo ko defal soxlaatul ngay jóg, tëjul sa néeg toog xaar. Tey waa ji génn na, ñu xam ne seen mandat d'arrêt doxut, ñu ne dañuy jóg fajali seen bopp seen soxla. Seen gàccee ngi ñëw nag, seen gàccee ngi ñëw, seen gàccee ngi ñëw. Loolu dama leen koy avertir pour ngeen dégg.
Seck danañ la woo, billaahi danañ la woo. Amoon nga fi problème mu Ranz, bu ko fàtte. Problème mu Ranz yaag Pam Ñang, kenn jàppoon Pam Ñang, yow kenn jàpp la woon, dañ laa interdit woon pour nga génn Sénégal. Wally, ñu tuddaat la ci beneen problème ci sa diggante ak doomu Macky Sall. Gaa yaa ngi wax naan oto la, gaa yi di wax ay terrain la. Ñun nag xamuñu, parce que nag sunu moomeel la, moomeelu réew mi la, ñu dénkoon ko Macky Sall. Doomam gis nañ li mu def ci réew mi, tudd nañ ko ci ay milliards yoo xam ne nii daanaka yoonam waru ci woon a ne. Yónnee nañ ko mandat d'arrêt, yónnee wuñ ko mandat d'arrêt, loolu suñu yónnee ko ci. Heure buñ ci tolloo danañ ko lijjanti moom ak papam ak état bii nga xam ne nii moom lañ teg ci bopp réew mi. Mais dañ lay wax rek yow Wally Seck, du Omaro, du keneen ak keneen moo la mën a layal. Yow doo set, billaahi doo set, parce que yow da ngaa nekk ci réew mi, nga ne askanu Sénégal dañoo néew doole. Yow Yàlla dimbala la ba nga doon doomu Thione Seck, doon Thione Seck ci way. Yàllaa ngi lay dimbale ci li nga am, parce que yow li nga doon yaa ngi ci, yaa ngi ñaan ñu lay may. Loolu kenn xeebulu la ko. Mais dafa am loo xam ne ni doo ci duggee, muy li nga xam ne nii ñun ñoo ko bokk, ñun réew mi, nga bëgg ñu cee def naka sudul noonu. Non, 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 Wally, dañuy taxaw bañ, dañuy taxaw bañ, parce que réew mi lii moo tax ñu doon xeex ba ay bakkan dee ci. Lii moo taxoon ñu doon xeex Macky Sall di torturer xale yi. Lii moo taxoon ñu doon xeex ba Macky Sall teg Ousmane Sonko ni mu ko teg. Lii moo taxoon. Kon tey doo duggee ci problème bi, il faut ñu woo la. Danañ la woo, kenn mënu laa layal. Wuyut rek, doo wuyoo. Du fekkee ne yaa taq, nga xam ne yaa taq. Du fekkee ne taxoo, ñu setal la. Loolu mooy dëgg. Képp ku lekk dërëm ci sunu réew mi, dañ ñu ko fay, maa la ko wax. Jomaay ak Ousmane Sonko lañ fal ci réew mi, ñu war ñu ko lijjanti, te danañ ñu ko lijjanti incha allah. Jërëjëf.